Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Tidiane Dièye, di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci coowal ONAS bi nga xam ne waa opposition bi yëpp ñoom ñoo ngi koy indexé di ko jiiñ. C'est li ni mel kooke di Cheikh Tidiane Dièye ne lu waa opposition bi tuddee scandale ONAS ne loolee du ci mën a daldi xuus, ndax ne dossier boobee moo ngi ci loxoy yoon. Waaye ne waa opposition boobee di tudd ay scandale yu nekk ONAS, ne ñooñ seen wàllu bopp ñoom ñoo gën a xam que ne amul benn scandale bu dal di nekk biir ONAS. Ne lu xew ONAS lenn la, te moom mooy que ne moom mooy ministre bi nga xam ne moom moo yore woon DG wu ONAS boobee di Cheikh Tidiane Dièye ci titalam, maanaam moom moo jiite woon kookee di Cheikh Tidiane Dièye. Nee nag ginnaaw ba mu gisee li nga xam ne dafa am ay dëngte ci direction boobee Cheikh Tidiane Dièye di doon diriger te muy ONAS, ne daa daal di corriger juumte yooyee amoon foofee ca ONAS. Ne li ni mel rek moom moo xew ci ONAS. Nee nag moom moomee di Cheikh Tidiane Dièye, nu ko Sénégalais yi xamee woon ci jub, nu ko Sénégalais yi xamoon ci xeex corruption, ne kookee jomb na ñu koy dégg ci ay wax yu ñaaw, waxuma laak ci jëf lu ñaaw. Ne képp kiy partisan wala nga nekk militant am wala nga jege parti bii di Pastef, na nga dalal sa xel bu baax a baax, ndax ne laalewut te taqewut ci ay luubal wala ay conflit d'intérêt. Ne nag opposition bi sëgam ñoom amuñ benn programme. Ne li ni mel moom moo sabab ñooñee di xalaat ay scandale yu imaginaire daal di koy jëmale ci bërëb boobee di ONAS, waaye tamit daal di koy jëmale ci bërëb boobee di ASER. Waaye ne benn scandale amul te du mus a am ci régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw li ni mel, am na mbir bu bees bu yees bu ñeexal dossier kookee di Ahmed Ndoye ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci réew mi di Sénégal. Lu bees lu yees daal di ñeel dossier kookee di Ahmed Ndoye moom mooy que ne kookee di Ahmed Ndoye attestation bi nga xam ne moom la jébbaloon gendarme yi ginnaaw ba ñuy amal constat, ginnaaw ba mbëkkee woon benn borom Jakarta ba daal di damm tànk bi, ku moom attestation boobee mu jébbaloon gendarme yi, kookee moo ko daal di porter plainte, gën a daal di booster dossier bi. Li ni mel nag boo moytul dina daal di sabab kookee di Ahmed Ndoye daal di yàgg bu baax ci kaso bi, ndax après délit boobee amaana bu fekkoon ne ki nga xam ne moom permis boobee, maanaam ki ñu fësaloon numéro ci attestation bi porté wuloon plainte, kon li ni mel dina doon arranger kookee di Ahmed Ndoye. Waaye sëgam nag ku moom attestation boobee daal dinay porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Ahmed Ndoye, kookee di Ahmed Ndoye boo moytuwut dinañ jël ay weeru kaso yu bari daal di koy teg ci ndoddam, daal di ko fay tëj. Ginnaaw li ni mel, démb ci première journée wu campagne électorale yi amoon na ay jàppante yu tar yu jaaroon ci diggante opposition bi ak waa parti au pouvoir te muy parti bii di Pastef. Jàppante bu njëkk jàppante verbal la, maanaam ku nekk da ngaa toog sa camp daal di sànni ay pic jëmale ko beneen camp bi. Waaye tamit ñaareelu jàppante bi jàppante physique la, maanaam ay dóorante la ak violence buñ nemmeeku démb ci campagne électorale yi. Jàppante verbal buñ njëkk a nemmeeku moo ngi bàyyeekoo ci diggante président Ousmane Sonko ak président Amadou Ba. Si li ni mel, kookee di Amadou Ba moom moo njëkk a fësal que ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bi di Ousmane Sonko neexul ba neex, waaye ñooñee dañoo tële, te tële buñ tëlee moom moo sabab ñooñee daal di bind aku projet bi nga xam ne du lenn lu dul copier PSE bi nga xam ne kookee di président Macky Sall moom moo ko daal di moom. Ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko nekkuñ ci lenn lu dul continuité, maanaam di wëyal li nga xam ne kookee di président Macky Sall moom la fi nekkee woon, ne ñooñee ci li ni mel lañ daal di nekk. Te ne niñ ci nekkee sax dafa nekk nekkin bu yéex lool, ne ñooñee gaawluñ seen tànk te.
Te ne xamuñu continuité, xamuñu dara, impuissance, incompétence dañ daal di wane ginnaaw bañ leen tabee ba daal di leen di teg ci boppu réew mi. Ginnaaw loolee nag, kookee di président Ousmane Sonko daal dinay tontu waa opposition bi, daal di leen di xamal que ne bu fekkee ne dañuy waxtaan ci wax yu technique yi nga xam ne day concerner développement réew mi, emploi wu jeunes yi, naka la ñuy def ba mbéy mi, napp gi, yar gi ak sàmm gi ñu gën koo ñoŋal, ne doo ci dégg opposition bi mukk. Ne ñooñee seeni ŋàññ day gën a tendre à ce que ñu jëm ci ay xastel naan diw nii la taxawee, diw nii la mel, Jean amul projet, Paul amul projet, waaye ne ñooñee aspect technique yi duñ ko mës a laal. Ne loole nag day prouver que ne ci réewu Sénégal opposition moom am nañ turam bi, waaye opposant amagu fi, ndax ne opposition buñ soxla moom mooy bi nga xam ne day nekk opposition bu objectif bi nga xam ne day participer ci construction wu réew mi, bu waree andi contribution mu daal di koy amal, waaye du nekk di ŋàññ te du proposer benn solution. Ne ñoom ba ñuy nekk ci opposition bi bañ nañ ko sax ba daal di bind akub livre dippee ko solution ngir daal di wane seeni propre projet. Ne si li ni mel lay xaar opposition bi, waaye ne du ŋàññanteeg xeex wala di xaste. Ginnaaw li ni mel, waa coalition Sàmm Sa Kàddu ginnaaw bañ taalee seen siège bi, daal di nañuy fësal akub communiqué, daal di joxoñ kookee di Abbas Fall di tête de liste départementale bu Pastef ca Dakar. Ñoom ne ginnaaw bañ songee woon convoi wu kookee di Abbas Fall ba kookee génn daal di xamal sénégalais yi que ne ku ko song du kenn ku dul Barthélémy Dias, ba noppi daal di menacé. Ñoom ne ci même guddi gi lañ gis ay nit ñu bari ñëwoon foofee ci buntu kër kookee di Barthélémy Dias bu ko daal di saccagé. Waaye ne ñooñee ginnaaw bañ accès buntu kër kookee di Barthélémy Dias, dañ fa fekkoon ay gardien yu bari. Li ni mel moom moo sabab ñu daal di bàyyeekoo foofee daal di dem ci siège Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne këru kookee di Khalifa Sall la, ba noppi daal di koy taal. Ne ñu taal këru kookee di Khalifa Sall te muy siège Sàmm Sa Kàddu bi, ne dañoo yore woon ay paaka ki jaasi ak ay pistolet, waaye tamit yore woon nañ ay cocktail molotov, te seen cocktail molotov yooyee lañ utilisé daal di taal siège Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne këru kookee di Khalifa Sall la. Ñoom nee nag pour li ni mel daal di jeex ci campagne électorale bi, ñoo ngi lancé appel état bi ngir kookee daal di condamné acte bi, ba noppi ñëpp ñu ko amaloon ñu daal di leen di jàpp, daal di leen di tëj ci kaso bi. Ne ñoom li ni mel lañuy ñaan état bu Sénégal ngir jàmm daal di am, ku nekk daal di wëyal daal di amal say campagne électorale. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.